Ca Touba gee, alhamdulilah. Tribune yéene kaay ne dama ne la président Macky Sall day, waaw, ma nga doon waxtaan démb nag ak xalif général murid day, ña nga doon dialogue. Président Macky Sall, waaw, la mu ubbee discours am daal mooy sant xamal sëriñ bi laa lay wax ni yéeneem ne nekkoon na ne dikk kon ca Touba googe bu yàgg yàgg sax, waaye nekkoon ci ay xat-xat rek. Ginnaaw ne kon ba mu gërëmee kon jëmu ju tedd ja day, ah, moom Macky Sall daal xamal na sëtu sëriñ Touba bi lé ne ko ne gis naa sa loxo, gis naa sa jàppale ko nag sa ñaan ci élection présidentielle yi lé. Moom président Macky Sall ci Dakar Times, waaw, nee naa ko gis naa sa jàppale, gis naa ni nga ma jàppale. Serigne Mountakha ci Le Quotidien yéene kaay ne ko Serigne Touba rek, Serigne Touba moo nangu kon sama ñaan yàlla la wax. Xalif général murid ci Le Soleil yéene kaay, waaw, nee na ko Serigne Touba day laa dénk sama ëllëg, waaye dénk ko it sa ëllëg yow Macky. Oh, Le Témoin yéene kaay ne moom président Macky Sall moomee, ah, daal dinay jote gisaat na day yoonu Touba ba. Ginnaaw na kon moomu soofantale kon capitalu mouridisme googee ëpp naa def. Ah kay, élection présidentielle ya ba léegi ni la kon Macky Sall demu fa, waaye Macky Sall day, ah, daal dinay xamal jëmu ji tedd ja day ne ko nekkoon ci ay xat-xat rek, agenda bu chargé lool, rawatina na tukki yi nga xam ne kon na mu ko doon tukki ci bitim réew googee. Mbacké lii tax daal ba boobee ba léegi ni lée di ko ma ci diwaanu Touba gi lée. Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xamal na kon président Macky Sall mi lée président ne ko gis nga nag sa ndam li lée sa élection bi, waaw, damaa bàyyi woon lépp ci loxol Serigne Touba Mbacké balay. Box bi li ne xalif général murid day, ah, moom Macky Sall ak élection présidentielle ya, waaw, lii la ñu waxtaanee kon démb. Serigne bi ne ko sama ñaan nga daal nangu na. Les Échos yéene kaa ne waaye Serigne Mountakha Bassirou Mbacké day, waaw, daal dinay wane nag tere yi nga xam ne kon ñu ngi koy tere léegi ca Touba googe. Tribunalu Touba ba taxaw na, loi ba, le code pénal de Touba, waaw. Critique yéene kaay ak Réew mi quotidien ne tere day juróom benn la, ku ko defati ca Touba xam. Tribune yéene kaay ne ko maa la koy limal. Touba dañu fay tere sangara, Touba dañu fay tere dorog, Touba dañu fay tere kon cigarette, Touba dañu fay tere carte xaalis, Touba dañu fay tere xeesal, Touba dañu fay tere musique, Touba dañu fay tere lamb, Touba dañu fay tere football. Les Échos yéene kaay ne ko boole waale ca gisaane kat yi borom petaaw yeeg yooyee, waaw waaw, dañ koy tere Touba. Évidence yéene kaay ne Serigne Mountakha day, ah, ci tànku bàyyi laat la ne Serigne Abdou Lahad Mbacké te yàlla. Yéene kaay gi ne waaye yow Mamadou Lamine Diallo ak Abdoulaye Wade mi lée lan la ñuy ngurnguree? En tout cas Diallo Jéeri day seeti woon na ndi ko Coro Sarr moom Abdoulaye Wade, waaw, waaye suul gaz du ko tere xeeñ de téeté. Ubbil enquête yéene kaay nañu waa aar li ñu bokk day, waaw, danañu organiser nag seen dox ñaxtu bi day samedi bii di ñëw la ginnaaw suba. Laas ne dëgg la, seen ndajam samedi moomee, waaw, waa aar li ñu bokk day commencé nañoo dànkaafu préfet bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop, ndaxte docteur Babacar Diop, waaw, nee na suñu ndaje mi day danañu ko amal de, comme que préfet moom daa bàyyele boppam benn clan, ni jaayele boppam benn waay. Ñin nag li cartum réew mi wax day suñu àq ak suñu yelleef, constitution bi, waaw, loolee la ñu def, te lépp loo xam ne nag mën na caa am day moom monsieur le préfet na ko leer ni kon mooma mar di Italie. Yéeni kaa gi ne waa aar lu ñu bopp googee, ah, bëgguñu dara lu dul ne lépp leer rek ci coowal Franck Timis mi lée ak Aliou Sarr, astafurlah, ak Aliou Sall mi lée. Docteur Babacar Diop, waaw, nee na président Macky Sall kon la wax ca jam ñaajo googee, ah, loolee d'accorduñ ca dee déedéet, daa amul, parce que ñun dee jàpp nañ ne benn groupe sénégalais yoo xam ne ko tekkiwuñu dara, te rapport inspection générale d'état bi day tudd na leen, ñoo négocier yëkkati alalu Sénégal gi lée daal di koy dénk Franck Timis ci lëndëm lëndëm goo xam ne kon dara leeru ca laa la wax, ndax seeni intérêt rek rek. Réew mi quotidien ne moo taxit may mun a bu so day, waaw, nee na Macky Sall daal la mu wax ca jam ñaajo gee, ah, dalalul xelam de, déedéet, ci pétrole be gaz bi dalalul xelam. May mun a bu so, waaw, nee na ñun kay li ñuy laaj président Macky Sall lu yomb la, nañu wax moom Macky ba xam xamul woon ndax rakam ji la di Alioune Sall day ma nga ca biir bi Macky Sall di signé contrat yi 2012. Su dee xamoon na ko, waa lan moo tax mu jox ko rak ja booy benn ñaar? Lan moo tax ba inspection générale d'État di IGE joxuñu ko rapport bi? May yemu ca, ndaxte bu sobaali nee na lan moo tax nguuru Sénégal gi kon demalul boppam ca BP, lu dul jël Franck Timis bi lée daal di koy def kon ab courtier? May mun a bu so ci réew mi quotidien ne tant que Alioune Sall jébalul boppam justice day ci mbedd mi la ñuy nekk bis bu ne. Direct info ne Abdoul Mbaye day, waaw, la ñu koy tuumaal nag ay milliards yi milliards ne moom la jël nag ci compte wu Hissène Habré. Abdoul Mbaye day, waaw, tuuma yi ñu lal ci ndoddam yi lée na ñoo weddi ko, parce que Madiambal Diagne day, waaw, nee na mi ngi ak ay preuve di ay firnde. Waaw, Dakar Times ne Abdoul Mbaye kay weddi na ko tuuma yi nga xam ne maanaam moom lañ ko tuumaal ne daa am ay compte ca bitim réew ak appartement ca France. Abdoul Mbaye nee na c'est pas vrai, loolee amul, mètre carré laa lay wax nii aw ma ko ca bitim réew, euro benn kese dara mu male aw ma ko fa ca France. Évidence seeni kaay ne mouvement yi tekkiwul dara la ñuy taxawal léegi daal, nguur gee bëgg a tas, bëgg a yàq ñi nga xam ne comme dañuy xeex ci wàllum pétrole bi la ñu créé ñoom it seeni mouvement yi ndaw ay sàmm suñu réew ngir ñu jàkkaarloog aar li ñu bokk. Waaw, maam sagar ci source a nee na gis nga coowal lin pétrole Sall mi lee daa mel ni rek fukki ni di gas, fukki ni di suul, parce que président Macky Sall day delluwaat na ca mbooloo ma de. Barki démb boo Njaay ma nga woon ca jam ñaajo, démb ma nga ca Touba. Waaw, moo taxit waa aar li ñu bokk day, ah, nee nañ ko duñ la may dara, barki Rasuul laay. Ñoom it samedi ji di ñëw day ña nga ak seenu mbooloo rek. Yéene kaa gi ne coow am na ca Dakar Dem Dikk de. Mamadou Goudiaby, syndicaliste ci Source A, waaw, nee na danañu porter plainte maître Moussa Diop mi directeur u Dakar Dem Dikk, ndax daa sàcc détourné 100 millions. La ilaha illallah. Te jamono jooje ña ngay waajal élection locale ya, élection yi kay ñu ngi leer. Sur Quotidien ne amal élection yooyu 1er décembre day, waaw, opposition bi.
Daal bés nañ ko cax, nee nañ dana am de par force. Waa nguur gi tamit day dalal nañ xel yi de. Ibra Diouf ñoo ko bàyyi, waaw, nee na le 1er décembre rek. Ajuma Sow Pastef, waaw, nee na de dañu fee gisul lu war a mën a gàllankoor ba ñuy bëgg a violé waat calendrier républicain bi. Benoît Sambou, waaw, nee na mais ñi ngi ci délai ba léegi ni lée laas élection locale yooyu, waaw, Aly Ngouille Ndiaye day signé na ko nag, fixé na caution ba, ku ca bëgg a bokk daal da nga joxe kon 10 millions. La ilaha illallah, 10 millions laa la wax, ku ko amul doo bokk ci élection locale yi. Ñëw source aané du 10 millions de, 20 millions la, 20 millions la laa la wax. Mbir ma kay yegg na ca journal officiel ba. Yéene kaay daaw da càmbi ne dama ne ren ku bëgg a bokk ci élection locale yoo yee di nga téye de, di nga toogaale xaalis moom, di nga ko yore moom, ndaxte commune yi rek 10 millions la, département ba 10 millions, nga boole ko muy 20 millions laa la wax, 20 millions. La ilaha illallah. Très bien ça. Dem naa ca football ba, source aané Yaya Jammeh déet, astafurlah, Aliou Cissé day, waaw, amatul lu mu wax de, parce que gaynde feebaroon yëpp wér nañu, alhamdulilah. Matar Ba ci Vox Populi, waaw, nee na équipe nationale bi day wallaay moo la gën a xam ne coupe moo ko fi indi, coupe rek, le trophée rek. Waaw, loolu lay waa réew mi bëgg a dégg de, coupe rek. Waaye nag bu leen fàtte pétrole bi, parce que suul gaz du ko teree xeeñ. Boo paree mën a la tëjal.